طاعتك وشكرك أعنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla dogal nañu dellusiwaat ci béréb bi nga xamee ne moo di 2STV, fas yéene jëm ci wàllu waxtaan. Waxtaan wi nag tey li ko waral mooy dañuy waxtaanee ab cheikh, maanaam kilifa gu mat sëkk kilifa. Kooku mooy kan ak njariñ yi nga xamee ne war na ko lamboo bu fekkee dafa nekk cheikhul kaamil, maanaam noonu laa ko mën a tuddee. Nga xam ne maanaam tey bu toonte ne da ngay am royuwaay wala koy dem ci moom mu war a def sa tarbiya te mat ko sëkk nag, mat ko sëkk, kookee maanaam jëmm jooju naka la war a mel ak lan la war a lamboo, moom la ñuy waxtaane tey jii. Loolu nag moo tax ñu dalal fi tey Serigne Saliou Samb mi nga xamee ne ñëwoon na fi ca jamono yële, ñu xam ko bu baax, muy borom àlluwa di borom xam-xam itam, ñu law ñu naw lool itam wattu gi nga xam ne wattu na ko alxuraan ci fànn yu baree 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 bari. Kon nag sëñ Saliou, waxtaan wi ma ngoog, maanaam cheikhul kaamil laa ko mën a tuddee, donte dama koy def sax bay na xaw xaw say ni, waaye kookee naka la war a tëddeeg naka la war a mel ak ka war a topp ca takk ndeer woowee mooy kan? Bismillah, tafaddal.
Waaw, jërëjëf oustaz. Ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaari sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamat rabbiya wasrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barke Sëriñ Tuubaa. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Di la fay ab nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp sunu jotaay bii, rawatina nag mbokk taalibe yi nga xam ne fii mu ne fu ne ñu ma fa woowee ci àddina ngir ànd ak noonu jotaay bii, muy mboolem cantaakoon yëpp. Di siyaare Soxna Aida Saliou itam, di ñaan mu yàgg fi te wér. Jërëjëf oustaz, laaj nga laaj bu am solo, muy sëriñ bu mat ab sëriñ.
Waaw.
Lan mooy njariñam ak mooy kan? Li may njëkk a tontu sax bala maa ñëw ci kan mooy sëriñ matub sëriñ, kan la war a doon, yan ma war a daje ci moom ngir nu xam ne kii sayxul kaamila la, mooy si guide spirituel ci wàllu yoonu yàlla. Damay njëkk a wax sax importance su am sëriñ bu mat ab sëriñ.
Njariñ la.
Njariñ la. Ndax oustaz daa amul kenn koo xam ne ab jullit nga, gëm yàlla, gëmub yonentam sallallahu alayhi wasallam, bëgg a am diine ju mat muy kamaalul iman, kamaalul islaam ak ihsaan, li nga bëgg sa digg ak sa borom jàkk, te amoo sëriñ matub sëriñ mënta ne. Waa déedéet, foofu laay njëkk a tàmbalee. Mooy kenn ku mënta ñàkk sëriñ mat ab sëriñ ba noppi am li nga bëgg ci diine, amee ko ni nga ko bëggee, mënta nekk. Te loolu alxuraan na ko saxal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am njàngaleem da koo saxal ne faaw nit ki pour mu am dëgg dëgg diine, faaw mu am sëriñ mat ab sëriñ. Moo tax mën nga ko am nag te doo ko xam sax nag, waaye ko ñàkkub sëriñ amut.
Waaw.
Loolu it waxtaan bi dana ko indi. Li may dëggalee ni nag kenn mënu ko, te loolu alxuraan na ko wax. Nan bu ñu demee ke suutu sumur, suñ borom ci aaya 35 dafa am lu mu wax: alaysa allahu bi kaafin habdahu wa yuxawifuunaka billasiina min dunihi, daan ni wa may yudlilillahu fama lahu min haadin.
Waaw.
Wa may yahdillahu fama lahu min mudillin. Alaysa allahu bi xasiisin sintiqaam. Suñu borom daa bàkk boppam, wane ni ab jaam amul ku ko gën a doy ci yàlla. Yàlla rek a doy jaam ñi. Kaneen koo jàpp woon mu doy la, léegi nga gis manqué maam, yàlla rek a mat, wëree su taragal it ku dul moom. Mu daa dee wax ni moom yàlla nag kum gindi kenn mënu laa réeral.
Ci lu wér.
Waaye kum réeral kenn mënu laa gindi. Te gindee ak réeral ci loxoom rek la nekk. Te képp ko amagul ak gindiku, xam nga mënugoo am li nga bëgg. Ndax ihdina siraatal mustaqim sax loolu lañ koy ñaan. Xam nga aaya boobu kon dafa saxal ne yàllaay gindee, mooy réerale. Kum gindi nga jub, kum gindi wu doo jub. Léegi nag nga daal di dem nag ci suuratul kahfi aaya 17, mu tontu nag li ma la wax ne la sëñ matub sëñ mënta ñàkk. Aaya 17 dafa wax ni wa tara shamsa isaa talaxat tazaawaru an kahfihim saatal yamini wa isaa xaraba taqriduhum saata shimali wa hum fi fajwatin minhu dalika min ayatillahi man yahdillahu fa huwa al muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan mursida. Dégg nga sax?
Waaw, bu baax.
Su borom bi mu taggee boppam wax ci jant beeg ceeneeram yaag ci xuntu maag jayxiir yaag yooya ba nag ba muy daaneel saar ba, ba muy daaneel aaya ba, Dafa wax ne ku ma gindi, man yahdillahu fa huwal muhtadi, ku ma gindil sama bopp nga gindi ko ndax maa yor gindi.
Aaya ba.
Waaye wa man yudlil, ku ma nar a réeral, falan tajida lahu waliyan mursida, du ma la boolee kilifa gu lay jubal.
Waaw, doo fa fekk kenn koo xam ne ki mën na la orienté.
Kon léegi nag looy dégg ci mafhum mi?
Mooy kon ku ma nar a gindi, Danaa la boole kilifa gu la jubal.
Waaw, dafa war a nekk. Ku fa nekk, dëgg la.
Waliyan mursida, gis nga. Maa yor gindi, ku ma gindi nga jub. Ku ma gindi wu doo jub. Waaye ku ma nërta gindi, du ma la boolee kilifa gu lay teg ci yoon.
Maanaam doo ko am.
Doo ko am. Kon ku ma nar a gindi ci mafhum bi mooy da nga ko am.
Da nga ko am.
Moo tax man la l'islam kenn mënu ci am li nga bëgg kon te amoo kooku. Waliyan mursida nag mooy asayxul kaamila. Waxul waliyan rasid nag. Kilifa gu jub, déedéet, guy jubal. Koo xam ne dalay orienté.
Teg la ci yoon wi.
Dalay teg ca yoon wa di la womat. Ndax ki jub moom la concerné moom rek. Waaye kii jubalaatee ka defaraate nag mooy ki nga xam ne moom génn na ko.
Ba am benn masuliya.
Ba am benn masuliya. Kon alxuraan moo saxal ne comme naral ak njub dana la tànnal kooka. Comme naral ak njub du la tànnal kooka. Moo tax Seydina Moussa bi mu ko boolee Xadir, bi mu dikkee lu mu ko wax? Hal attabihuka ala an tuallimani mimma hulimta Ñëwaat na mursidan rusdan.
rusdan.
Muy benn baat bi nga xam ne dañ ko tëgg, yaa ngi dégg. Moo tax bi mu ne ko boo àndee ak man falaa tasalani, fa in ittabahtani falaa tasalani an shay'in.
Du ma laaj dara.
Waaw, hatta uhdisa laka minhu zikran.
Wax nga dëgg.
Nga gis na kon toppe ga mooy doo laaj dara, da ngay toppe rek. Kon foofu alxuraan saxal na ne kon guide spirituel mënta ñàkk ci yoonu Yàlla pour nga am li nga bëgg. Looloo tax sax oustaz, yónente yi taxawaayu sëriñ matub sëriñ lan taxaw.
Ñoom yonente yi.
Ñoom yonente yi ci seen jëm bopp. Ndax danoo dikk ngir wuutu Yàlla ci nun, dikk it ngir defar nit ñi ak jubale leen seen diggante ak seen borom. Bu ñu diggee ci biir waxtaan yi, qualité yi alxuraan nettali ci kooku mooy kan, ci nga xam ne kooku day donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Day am ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax it fi ma bëgg nu njëkk koo xam mooy sëriñ bu mat ab sëriñ, maqaama moom, maqaamam yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Benn sëriñ moo am, doo wax sax ni moo gën a makki sëriñ rek, ki kenn rek la, mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax sax ci maqaamaam moom mii ci lay investir ku ko naratee doon kem daraja ja nga ca am. Ci ndigalam it ci lay tarixa yi sosoo. Moo tax mbooleem ñii kilifa yi muy tarixa yi, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Cheikhna Cheikh Ahmad Tidiane, Seydina Abou Hasan Saasali, ku tedd ki Serigne Touba, ñoom ñooy ñëpp ci ndigalu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lan sose yoonu tarbiya, muy seyxu tarbiya, seyxu tarxiya, ngir lan? Maqaamu moom maqaamam yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonente bi ni mu amee nabiyul mursal muy maqaamam, di koo xam ne Muhammadu nabiyun muy maqaamam, noonu la am Muhammadun sirullah, Muhammadu nurullah, waaye Muhammadun wasilatullah. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko ajala man rabbal muridu tarbiya wa xayra man raaxal muraadu tarqiya. Dafa wax ni ki xam nga ajal, ku ne xam na ne afaalu tafdil la. Waaye foofu boo koy firi da nga ko firi ismu faahil. Ndax boo ko firi afaalu tafdil day mel ne daa am ñu ko bokkal gën leen caa kawe.
Waaw.
Da nga naan sëriñu tarbiya bu mag ba, sëriñu tarqiya bu mag ba. Ñu ne ko kan la? Mu ne Ahmaduna al Muxtaaru sallallahu.
Yonent bi.
Yonent bi la. Ndax lu tax? Suñ borom moo ne mooy wasila yi, moo dox suñ diggante ak nun. Bi Yàlla ne fafirru ilallah, loolu mooy fitti leen jëm si ci man. Ñun sax ñoo déggatul wolof, moo tax dañaan daw leen. Waaye jaraa yajri foofu bokkut ak alfiraar. Waxul daw, waxul xaada yax du.
Fii dañuy fëx leen.
Fëx leen wut si ma.
Mel ni ku tiit.
Mel ni ku tiit. Am na fu mu ne watabattali ilayhi taftila, mooy buddiku leen, ba leen fa lépp te jëm si ci man Yàlla. Waaye bi mu ne fafiru ilallah, dani inni lakum minhu nasirun mubin. Yow yéen tamit nee leen nag maa fa jóge pour ngeen dem ci man ngeen di jaar. Moo tax man maa fa jógee ñëw di waaraate wu wér ci yéen pour yóbbu leen. Ana addu ilayya ibadallah, waaye inni lakum rasulun amin. Gis nga, yéen njaam ñépp wuti leen Yàlla. Kon Yàlla daa woote tukki jëm ci moom, waaye dane nag bu boobaa ci rasulullah ngeen jaar, mooy bunt bi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi al wasilata wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Al wasilata googu bi ko sin bi firi dani kami jëmmal mooy jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ne ko yaasal jamila yaasal fadila antal wasila lisil xadaay. Kon Mooy yoon wi, mooy bunt bi, mooy baabullahi.
maanaam mooy yoon wi.
Les di am ci Yàlla ci moom lay jaar. Moo tax moom mooy sëriñ bu mag ba. Moo tax ab sëriñ mënta ñàkk. Looloo tax gis nga yi nga xam ni moom lañ moom mooy yi définir ak cëriñ, Yàlla da ko définition bi yëpp ci yonente bi la ko joxe. Ngi dégg?
Ak melokaan ya.
Ak melokaan yi. Premièrement mu ne laqad manna Allahu alal muminin isbahasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Bi ci njëkk nee na pour nga doon sëriñ matub sëriñ mu seyxul kaamil boobu nga xam ne kenn mënu koo ñàkk pour dem, nee na kooka day doon ku xam Yàlla ba mën koo xamle. Wa yuallimuhumul kitaab wal hikma, moo yor xam-xam bi ngir moom daa bokk ci ab liggéeyam, day xamal ñi takkook moom Yàlla muy jaam ñi. Ndax Yàlla boo ko xamul mënoo koo jaamu, te soo ko jaamu wut sag dund perte, ndax dalaa sàkkoon ngir nga jaamu ko.
Yaa ngi dégg? Kooka nag moo dikk yor mission boobu, kon mënu koo ñàkk. Pour maa ngi lay tàmbalee leeral li tax kenn mënu koo ñàkk. Wa yusakkihim, waaye moo lay defar. Jàng ak defaru du benn. Jàng information la, defaru nag formation la. Kooku nag mooy informé, waaye mooy formé, mooy day am capacité man laa sellal, taqalee la ak saytaane. Moo tax sëriñ bi ne woon isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Sëriñ bu mat ab sëriñ, la muy doy ab taalibe mooy defar ko ba mu taqali ko saytaane, waaye yeggale ko ci Yàlla ba mën a maroog boroomam. Yaa ngi dégg? Loolu ba tey maqaamam yonent bi la. Moo tax wa yuzakkihim, taskiya boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla jox jumtukaay bi koy def. Yaa ngi dégg? Waaye loolu wax nag ko fu bari: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Waaye du ca yem. Yonent yëpp nag da nga xam ne ñu ngi ci biir yonent bi rek, ndax yonent mboolem seen yonent yëpp benn mission la, yonent bee ko moom.
mboolem seen
Wa izaa axaza llaahu misaaqa nabiyyiin lamma aataynaakum min kitaabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima mahakum la tuuminunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axastum ala dalikum wa isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana mahakum min ashahidin fa man tawalla ba'da dalika fa ulaika humul fasiqun. Alxuraan moo saxal ni dajale woon na yonente yi ci pays ba ko soob. Seydina Ibnu Arabil Atami indi na ci yu xóot, ne leen yéen ñëpp bu ngeen jamonante woon ak moom da ngeen ko gëm topp ko. Moo tax mu daa wax naan yonente yi ma jiitu suñ fekkoon sama jamono it doon weesu toppe ma ni ngeen ma toppe yéen sahaaba yi, ndax ñoom ñooñee ñëpp seen mission ci biir mission bi yonente bi la. Genn leer la, mooy leer Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moo feeñ ci jamonoy Aadama, mate ci jëmmam ju tudd Muhammad Rasulullah. Moo tax mu doon xaatimu nabiyyin di imaamul mursalin, waaye benn mission la, ñoom ñëpp ñu ngi ci biiram. Moo tax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diinan. Moo tax baatub diine du doon pluriel, duñ ko def jàmm, mufrad rek lay doon.
Mufrad rek lay doon.
Singulier rek lay doon. Li tax mooy ñoom ñëpp ñoo bokk jenn ji. Waaye baatub nuuru, yuridoona an yutfi'u nuurallah.
Nuurallah.
Lu tax du wax anwaarallah? Te Aadama indi, Moussa indi, Isa indi, ba 313 indi. Xanaa anwaarallah kon daa war a mën a ñëw, ndax lu ëpp ñett rek mën na pluriel. Waaye nuur lay doon. Lu tax mooy lenn rek la, mooy leer gi woon ci yonente bi moo jaar ci ñëpp, mate ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax foofu la ko Alxuraan dénd. Moo tax moo tuddee yonente bi, tudd naa leen. Léegi nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam, léegi sëriñ matub sëriñ bi kon mooy kiy xam la Yàlla benn, mooy ki lay defar ba taqale la ak seytaane, ndax jëmmi lislaam bit bi mooy defar nit. Loolu rek mooy bitub lislaam, moo tax lislaam jóg. Moo tax baatub al islaamu sax jébbalu lay firi, firiwut jàmm. Salaamu mooy firi jàmm. Solaasu yu la ak rubaaxu yu. Salaamu bokkut ak al islaamu. Moo tax salaamu salaaman bokkut ak al islaamu yuslimu islaaman. Yaa ngi dégg? Moo tax isqaala lahu rabbuhu aslim. Aslim mooy fihlu amrin mi, bokkut ak sallim. Bu fekkoon ci salaamu lay jóge. Moo tax jëmmi jébbalu baatub lislaam sax moom lay firi, moo tax mënta ñàkk. Yaa ngi dégg? Moo tax jaayante Alxuraan saxal ko fu ne: inna lazina yubaayixoonaka innamaa yubaayixoona Allaha yadullahi fawqa aydihim. Waaye jàng fastafsiroo bi bay'ikum allasi baayaxtum bi wa daalika huwal fawzul asiim. Jàng it fa baayihunna wastaxfir lahunna Allah inna Allaha xafurun rahim. Léegi nag, léegi kon moom day xam Yàlla, mën na koo xamle di defare sëñ bi matub sëriñ bi. Waaye yemu ca. Moo tax du ko jàng rek doonub sëriñ. Déedéet, demal ci Alxuraan, boo demee suuratu Maayida bi Yàlla présenté ahlu kitaab yonente bi ci maqaamam wasilatullah, da leen a booleel jumtukaay yi nga xam ne kenn mënta doon sëriñ matub sëriñ bu nu war a topp te yooya benn manqué ci. Ne leen: yaa ahlal kitaab yi xad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tuxfuuna min alkitaabi wa yaxfu an kasir xad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salaami. Ñetteel bi wa yuxrijuhum min asulumaati ila nuur. Ñeenteel bi bi isnihi. Cinquième bi wa yahdihim ila sirati mustaqim. Cinq yi benn mënu cee ñàkk.
Fokk ñu toftaloo.
Fokk cinq qualité yi Alxuraan tudd, sëriñ bu mat ab sëriñ faaw yooyu yëpp day daje ci moom, topp ko doog a jaadu. Te ku ko topp ku nekk yi résultat cinq yooyu day feeñ ci yow, ñu doog a xam ne mat na ab sëriñ. Moo tax sëriñ mat ab sëriñ li mat a waxtaane la.
Waaw.
Te kenn mënta doon ab jullit te mënu koo ñàkk, mënta am. Bu fekkoon ne jébbul mën naa ñàkk, ab yonent du jébbalu, te yonent yi sax Yàlla digal na leen ko, ñoom ñëpp a jébbalu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sëñ baa ngi nettali ci gis bu bi ne bi ñu demee ci rañaan gi, ndax ñoom ñëpp ko jiitu ki saa ndax moo leen mujj. Waaye Baytil Maqdis ba mu fa dajee, ba mu leen di jiite ñaari rakkaay la anta imaamu rusul xad jaa annahum talaaxaw ko fil isra'i wal kullu xat sallu. Nee na jotaay boobu Yàlla digal na yonente yëpp nu jaayante ak moom, mu doon seen wasila seen digg ak seen borom. Waxtaramu wa xaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduhan wa xassamu li qadrihi lmuhtarami tawaadahu isxarafo rutbatahu wa sarafo liqaahu waxtarafo bi fadli wa taqaddum. Li muy wane mooy ku mën a ñàkk sëñ matub sëriñ amut. Waaye aaya bi ma wax léegi, juróomi critères yi ma firi ko.
Xad jaakum minallaahi, Yàlla andil na leen lu jóge ci moom. Moo tax kooku li tax mu mën a yóbboo ci Yàlla dafaa bàyyi ko. Réeréwut ak moom. Yaa ngi dégg? Kam miin yoon wa.
Parce que minallaahi la wax.
Minallaahi. Kon minallaahi doo nga mën a def ilallaahi. Ku fa jógul mënoo faa delloo. Moo tax bala ngaa ne ayna muridullaahi day fekk nga jóge fa man faa yóbboo. Moo tax bi si mi naan minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi daa firi wax yonente bi. Xad jaakum minallaahi, kii ci man la jóge. Waaye lii la nuurun.
Ak leer.
Ak leer. Premièrement mooy pour nga doon sëriñ matub sëriñ, suñu borom day denc ci yow ak leeram. Leeru ko Yàlla ci jamono sa mbuusum nit lañ koy denc. Moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngay doon, ndax maqaamam maqaamam yonent bi la. Gis nga? Nuurun mooy leeruk Yàlla gi. Wa kitaabun mubiin ak téere bi. Moo tax njàng mi ak leer gi du benn. Yaa ngi dégg? Boo jàngoon ba jeexal, xam nga loo man? Jàngale. Seyxu taxlim nga.
Kese.
Waaye mënoo defare. Moo tax léeg-léeg ñun dañuy jaawale. Yaa ngi gis koo xam day jàng ba ni ar, nga xam ne ab ustaas la, tubaarkàlla ni yéen, bu toogee ci télé bi mën naa waxtaane diine ji ba nga jariñu ci. Léegi nag ka xamut sëriñ matub sëriñ mën naa jàpp ne kuy ustaas rek ab sëriñ nga, fekk loolu tamit njuumte la. Seyxul murabbi bokk te seyxu taxlim. Yaa ngi dégg? Ki jàng da lay wax lim jàng, bu jeexee mën ngaa dem wuti ku ko raw. Yaa ngi dégg? Lim lay wax nag soo ko jëfee jariñu, soo ko jëfut nag sa problème lay daal di doon. Yaa ngi dégg? Waaye informé la man ci yow. Léeg-léeg nga gis comme day seetaanu télé, nuy wax ay tere, nangam Yàlla da ko araamal, nangam Yàlla bëgg na ko, nangam ku ko def dem sawara, nangam ku ko def dem àjjana. Nit ñi ne oh kii yow matub sëriñ, fekk am na ku koy diglu koo xam ne yem ne waree su ko def moom la dëkk, naqari na ko ngir xam ne ni kii li mu wax dëgg la. Lii rek a mat a bàyyi. Lim ne moo mat a def dégg na ko, nekku ca, bëgg na ko, waaye bakkanam gañe na ko ba mënta buur sax jëm ca. Instant boobu sax mu koy bëgg, buñ ca tegaatee benn une heure de temps sax mu fàtte ko, delluwaat ci yëf ya. Kooka bakkanam da ko man man goo xam ne information du ko jële fi mu ne. Sayxul murabbi ko fa mën a fekk tëb information dugg ci formation. Ne ko ciix taqale koog loolu mu taqool ba loola man ko not bakkanam, mu taqale koog loola te duutul doon ay wax, waaye jëf lay doon ju muy def ci moom.
Kon tarbiya nafsiya lay doon wala?
Loolu tarbiya nafsiya la, mooy taskiya. Moo tax yonente bi saa yu nekk wa yuallimuhumul kitaab wal hikma, dañ ko cay tegal wa yusakkihim. Bu jàng doo nga doyoon wa yusakkihim lu mu fay def? Jàngal leen téere bi ban xam ko, waaye defar leen, mooy taskiyatu nafs. Falaa tusakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Alam tara ila lazina yusakkuuna anfusahum balillahu yusakki man yasha. Waaye loolu daa am ci loxo bu mu koy teg, Yàlla rek a ko man, waaye kam ko teg ci loxoom ca kooka la koy defee. Moo tax wa yusakkihim ñetti yoon yi ñëw ci Alxuraan yëpp sax, ñaari yusakkihim moo jiitu, yuallimuhum mu doog a dikk. Yuallimuhum benn yoon la ko jiitu. Moo tax sëñ bi daan wax naa jàng ak yare nan ànd. Su ba fekkee am na boo mën a ñàkk, na jàng ñàkk te yar ba ne fa, ndax yar bi day wuute njàng mi, waaye njàngum kese mu àndut ak yaru, lu yàqu moo ko yàq. Yaa ngi dégg? Mu ne xad jaakum mina nuurun wa kitaabun mubiin, waaye yemu ci de, yahdi bihi llaahu man ittaba ridwaanahu subula salaam. Kooku nag ku ko topp te toppe ko ni mu ko bëggee, Mu orienté la, teg la ci yoonu dëgg.
mu orienté la.
Moo tax doo ko toppee ni nga bëggee. Sëriñ matub sëriñ boo ko amee da nga koy toppee ni mu bëggee, ndax moo xam, yow xamoo. Yaa ngi dégg? Waaye wa yuxrijuhum mina sulumaati ila nuur, bu ngeen ko toppee da leen di génne ci lëndëm, tàbbal leen ci leer. Boo demee ci tafsir boo xam ne moom la ñu tuddee tafsir albahrul madid fi tafsiril quraanil majid, nga xam ne Ibnu Hajjiba moo ko def. Xaalim bu mag boobu, waaye xaarif billaahi la nag, dafa xam Yàlla. Bi mu ko firi dafa wax ni fal wali yi kilifa googu ñu ne ko am, mu ne nuurun min nuurillah wa sirrun min sirrihi yuxriju bihi. Yaa ngi dégg de? Nee na man sabaxa lanaa alxinaayata min nuuril xijaabi ila nuuri suhudi wa yahdi bihi. Ñu ne ko loolu loo ko firee? Mu ne man istafaahu li hadratillahi taala. Yaa ngi dégg de? Li sabqil wusul li tariqatil wusuli, waaye wa billahi at tawfiq. Mu wax ni loolu Yàlla wax foofu, nee na jëmmi nuurun gi mooy leerug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leer la goo xam ne ci leerug Yàlla gi lay jógee. Moo tax sëriñ matub sëriñ boobee suñu borom day denc moom lumière boo xam ne leerug Yàlla la, mooy day yor secret bi Yàlla. Mu tekki ne wa sirrun min sirrihi, jëmm la joo xam ne day yor secret bi Yàlla, Yàlla jël ca secret denc ci moom. Moo tax dañ lay investir ci loolu, waaye doo ko def sa bopp, suñu borom moo la koy def. Suñu borom mooy defee ku mat ka seyxul kaamil bi. Yaa ngi dégg? Mu tekke ni loola nag nee na maqaama la sax moo xam ne man sabaxa lana alxinaaya, danañ ko préparé sax njëkk muy juddu.
Waaw, mën na nekk.
Waaw, maqaama la moo xam ne dañ ko inna lazina sabaxat lahum minnal husna ulaika anha mubhadun. Yàlla nee na am na ca ñooñ seeni cër dañ ko ëndaale jamono laataa nuy juddu, fekkoon na dogal ba jiitu na ci leen war a doon. Sëriñ bu mat ab sëriñ du programme booy jëlee ci àddina, waaye nag sabab la buy àddina feeñal. Waaye programme la boo xam ne fan la investir mooy Ci fan investir yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonente bi fan ko investir la investir waale ña koy doon ñëpp. Fii dañoo ñëw rek di formaliser, ñi xam Yàlla ñëpp werante wuñ loolu. Moo tax lii boo demee ci tafsir boobu wax na loolu, yaa ngi dégg. Daan ne yahdi bihi llaahu gi nag day wane ne li tax ku ko topp mën laa gindi ci yoon Yàlla. Nee na kooku day yor lumière boo xam ne day mën a dox digganteem ak kiiraay yi lëndëm yëpp, moom da koy mën a faxas. Waaye da lay mën a àggale ci Da koy dindi, yaa ngi dégg.
Ximaaya yi lay dindi.
Te noonu mu ko waxee, boo demee ci Ali Ibnu Abi, Seydina Ali Ibnu Makki Ibnu Abi Talibin, borom xam-xam bu mag boobu nga xam ne xaarif billahi la, am na tafsiram bu mu tudde tafsirul hidaaya ila buluxi nihaaya. Boo ko demee gën na koo yaatal sax, yaatalin woo xam ni ngir wane ne nekkate kooku kenn du ci investir sa bopp. Kon yaxdi bihi llaahu man ittaba ridwaanahu subula salaam wa yuxrijuhum mina sulumaati ila nuur, da lay génn ci lëndëm tàbbal la ci leer, mooy ñetteel bi kon. Waaye nee na bi isnihi, daa ànd ak am ndigalul Yàlla. Moo tax wa daahiyan ilallaahi yomb na, waaye bi isnihi moo jafe. Sëriñ bu mat ab sëriñ ngir mu mën a nangu njëbbal, mën a tërbiye, mën a am résultat boobu ba ko ànd ak moom am résultat bi, day fekk day jot ndigalul Yàlla ci woote. Moo tax yonent bi ne woon wa daahiyan ilallaahi, waaye bi isnihi. Yuxrijuhum mina sulumaati ila nuuri, da leen a mën a génn ci lëndëm tàbbal leen ci leer, waaye bi isnihi, parce que dafa jot ndigal. Lii lépp nag Alxuraan la moom. Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw. Wa yahdihim ila siraatil mustaqim. Bu ko defee mooy siraatal mustaqim, moo tax bu ngeen ko àndeek moom rek mu teg leen ca yoon wa nag wa jub ba jëm fa Yàlla. Yaa ngi dégg? Moo tax sëriñ bu mat ab sëriñ mooy defaraate, moo lay génn ci lëndëm, tàbbal la ci leer, moo lay teqale ak seytaane. Ndax fi mu toll nii résultat bi tax lislaam jug, résultat boobu sëriñ matub sëriñ moom lay joxe. Xanaa xamoo ne lislaam ndigal yi ak tere yi formation la.
Awaamir yi ak
Ak nawaahir yi ay formation la. Formation boo gis, formation bu taxulaa jóg, daa am loo cay wut. Moo tax nga dégg ñu naan sama damay def formation sàngam. Ñu xëy ñu ne am naa ca diplôme ba. Boo amee diplôme mooy am nga résultat. Kon kay def formation nekku fa rek ngir dëkkee def formation, daa am lu muy wut ci formation bi. Yaa ngi dégg? Loolu mu cay wut ne li fi ak amagu ko, formation bi jëriñu ko dara. Moo tax l'islam bi muy diglee ko tere du définir ak jullit, définir agut ab jullit. Xoolal.
Tudd ko.
Tudd ko. Julli leen. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar.
Wal munkar.
Ndax jullikat day tax ngeen bàyyi lu ñaaw ak lu bon. Woor leen comme koor gi nu ne. Ndax kutiba alaykum siyaama kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Day tax ngeen mën a am ragal Yàlla. Mooy wéet ragal ko, wéttali ko ragal ko. Joxe leen asaka, ndax xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Day laabal seen xol, génn ci nay, ngeen mën a ñàkk seen alal ci yoonu Yàlla te Yàlla rek tax. Yaa ngi dégg? Mën a dimbalee te Yàlla tax. Aj leen Makka, ndax falaa rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajji. Day génn ci yéen yooyu. Wa ma tafalu min xayrin ya'lamuhu llah. Te day tax dëddu àdduna mën a nekk ci yéen, waaye nangu ndigal mën a nekk ci yéen. Dëddoo tax kat nga bàyyi sa kër ay mbasee, bàyyi fa ay marinière yu dul jeex ki jasneer, daa di armal.
Laxasaayu.
Laxasaayu. Kon foofu da lay wan am lépp wan ko ginnaaw te Yàlla tax. Waaye nangu ndigal Yàlla tax kat ngay wër ay xeer. Kaaba ga xeer la di, Safa ak Marwa dox ko xeer la. Fóon Xajaratu Aswad xeer la. Arafa bi nga yenn kawi xeer la. Jamra jëli xeer di sànni ci kawi xeer.
Sànni xeer.
Wëru xeer ak fóonuy xeer ak daw ci kawi xeer ak sànni xeer. Xam nga daanaka day mel ni yëfi dof. Waaye ndigal laa tax. Kon nangu ndigal la lay jàngal. Kon yooyu formation la. Waaye ñëwal ci aay yi nga xam ne mooy définir ak njullit, wala addis yi nga xam ne mooy définir ak njullit, du digle du tere, day joxe résultat. Seetlul. Al muslimu man salima al muslimoona min yadihi wa lisaanihi wala min lisaanihi wa yadihi. Dëgg-dëgg jullit day joxe information. Ñu ne ko waaw, mu ne mooy koo xam ni àgg na ci mboolem jullit ni mucc nañ ci ayu làmminam, mucc nañ ci ayu loxoom. Foofu résultat la joxe, digle wut terewut. Jullit dëgg mooy ki am comportement bu du lor benn mbokkum jullitam ci làmminam ak ci loxoom. Kon mooy génn nañ formation, léegi ay diplôme lay wax. Yaa ngi comprendre li ma lay wax?
Maa ngi lay comprendre Bu baax.
Yaa ngi dégg? Gis nga, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Yéen jullit ñëpp lu baax ngeen bëgg am, waaye du ngeen am lu baax mukk li fi àggu leen ci Yàlla jaral leen li ngeen gën a bëgg ngeen koy joxe. Foofu digle wu terewut, résultat lay wax. Kon asaka formation ba nga ci doon def lan la? Mooy tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Diplôme ba lan la? Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Fa la bëggoon a jëme. Soo ci àggee doonu jullit. Yaa ngi dégg de? Yéene li nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa mbokkum jullit. Yonent bi dani dëgg dëgg jullit ba mooy ki nga xam ne lim yéene boppam, tuhibbu, yuhibbu li axiihi, loole maa yuhibbu li nafsi. Yaa ngi dégg? Loolu nag résultat la. Gis nga, kon mboolem aaya wala addis buy ñëw di définir, tàmbalee kuy jullit, innamal muminuuna, ñu ne ko waaw, mu ne allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika hum as-sadiqun. Dëgg-dëgg jullit, innama aadatu xasri Yàlla ci grammaire. Ñu ko mu ne mooy gaa yi nga xam ne foofu ndigal du ñëw, tere du ñëw. Mooy gaa yi gëm Yàlla gëm gu wér te dut nu sikk sàkk ci seenu ngëm, ni ñu gëmee Yàlla ko yonentam. Waaye ñuy jihaad ci seen alal, seen alal dañ Yàlla da leen koy jaral, ñuy jeexal seen alal ci yoonu Yàlla, di jihaad ci seen bakkan te Yàlla tax.
Ñooña dañooy dëgg-dëgg jullit ña. Gis nga foofu résultat rek lay joxe. Sëriñ bu matub sëriñ nag, gis nga résultat bi tax kon yonente yi ñëw, gis nga li ma la doon wax, te yonente yi indi diina jooju ma lay wax. Donn gi muy donn yonente bi ci maqaam moomu moo tax loolu ko tax a jóg. Yaa ngi dégg, mooy defar nit ki, génn ko ci lëndëm, tàbbal ko ci leer, waaye taqale ko borom, mooy yeggale ko ci Yàlla, te daa fekk mu am ci ndigalul Yàlla ci woote. Moo tax Sëriñ Tuubaa boo gisee bi mu ñëwee doon yonente bi ci maqaam moomu, bi mu woote dañu amarani rabbi, sama borom moomu digal. Bi an usariha, ci ma leeral ni bi an ni himman maay aaruwaay bi, kon damaa jot ndigal fas ndax bi maa tuumur gam jotoon xaddimuhoo tafsiroo bi fas dahi, loolu la ma rafaatale. Moo tax ma ni jot naa ndigal ci woote de bi ànd ni himman wa mafsahun wa malasun, may aaruwaay bi di laquwaay bi di wiiruwaay bi. Fa man araadal xayra fii kilta yi daarin fal yalus bii. Képp koo xam ne jébbal nga ma sa bopp da nga mucc tey ëllëg. Nga da koo woote ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ci maqaama mu mii la toogee. Looloo tax nag moo la doon jox exemple ci lu gën a jege. Sëriñ Saliou mii di Sëriñ Tuubaa dafa def seen becc muy sëriñ matub sëriñ, sunu sëriñ bi. Xam naa nag ràcc jëmale ci sa kanam dañ naan day dëll, waaye di ràcc ma ko, ràcc bi ay yëf yee ko ni ràccee. Waaw, ndax dama lay jox exemple bu gën a jege, lu gën a jege gën a yey. Gis nga, premièrement nee naa la ab sëriñ bu mat ab sëriñ du def boppam sëriñ, dan la koy def. Moom deful boppam sëriñ. Sëriñ Saliou moo ne nu def naa seen becco mii muy seen wasila ci man, te waxoon naa la ne la wasila ku ni investir la. Te ki ko investir mooy ki nga xam ni mooy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne wane na ne moo doon maqaama moom ci yonent bi. Kon kooku jot na ndigal mën a jox ku ko deex, daan ne bu ngeen jaaree ci moom di ngeen yegsi ci man, te li ngeen di wut lépp di ngeen ko am. Seen becco tëbut tëbit di nangu njëbbal, déedéet. Sëñ Saliou waxee ni ko mboolem ko bëgg tee jébbalu bu agsee ci yow nang ko ko nangul, ndigal laa ngoog. Gis nga isnu ba ñëw na, te boo jotul ndigal doo ko sañ. Mu ne ko ndigal laa ngoog, moo tax mu sañ ko. Ku dikkati bu waxee ne ko nangul naa la ko, ndigal laa ngoog, muy ñaar. Léegi nag bi mu tàmbalee nag doon ab sëriñ, jot na ndigal di nangu njëbbal, mu des nag résultat yi. Premièrement mooy résultat bii ma la wax nga ne alxuraan ko tëral, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tëral, ba tax mu ñëw ci hadiis sahihu Muslim, yonent bi ne man maata wa laysa fii hunuqihi bayhatun maata mayitatun jaahiliya. Am na beneen siixa nag bu ni fa inna mayititahu jaahiliyatun. Abdullah ibn Umar moo ko nettali, radiyallahu ta'ala anhuma, muy hadiis bu wér. Ko dund ci yéen ba faatu te doxam gi faatuwaale wu ko ak jaayanteeg sëriñ matub sëriñ bu ko mat ak jaayante, dee na ci réer. Sin bi mu koy tafsir dane man maata bi xayri bayhatin maata jaahilan wa man maata jaahilan fannaaru awlaa bi wal iyaasu billahi taala. Ku dund ba faatu te jaayante woo, jaayante moom mënta ñàkk, nee na dee nga ci réer, te ku dee ci réer sa waraa gën a yey ci gindi la, daal ne wal iyaasu billahi taala. Résultat yooyu tax nag l'islam tërale ko noonu, si mbekk da ko am. Premièrement jot na ndigal muy bi isnihi, wax naa la ko. Ñaareel ba mooy nuurun, leer gi dañ lay investir. Sëñ Saliou xëy na ko li ma def ci yow ku dul Yàlla sama borom xamu ko. Wëlbati ko yi ne ko sa mbir daa lëkkaloo mbirum Serigne Touba, li feeg mbirum Serigne Touba gi dem sa mbir di dem, te mbirum Serigne Touba mooy leer Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bind na ko fu ne. Sëñ bi nee na lii sataxan nuuru bila itfaayi sahara lil xaqu bila ixfaayi, lii sataxan nuuru bila itfaayi huwa allasi wajjaxa li ma astahi min mulkihi lasi ilay yantahi. La ko jiitu mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu ja sunnatuhul xaraa wa inni ahmadu. Yaa ngi dégg lii mu ne ko dañoo lëkkale sa mbir ak mbiram, li feeg mbiram ngi dem sa mbir di dem. Kon moom dañ ko investir, jox ko ndigal, def ci moom mbirum Yàlla mi. Sëñ Saliou mi ko defee moo ko annoncé, def naa ci yow loolu ñuy wax ak keex. Mu ne ko moom Mbàkke luy ak keex? Mu ne ko du loo mën a xam, waaye jàppal sama digg yow ni ñaari ndabi ndox, nga jël wattu ndaa di tànq ci lii di sotti ci lii, mënoo ci xam lu dul lu tuutee ne doq yi wadd ci diggante ñaari ndab yi, ndax li ma def ci yow ku di Yàlla sama borom xamu ko. Yaa ngi dégg de. Léegi nag buñ gaa yi jébbaloo nag, résultat yi alxuraan wax ne sëriñ moom lay jariñ, ndax am nan ko. Li tax ma wax ni kooku sëriñ matub sëriñ la, dama laa bëgg a wax lu rëy. Résultat yooyu alxuraan tëral ni sëriñ matub sëriñ moom lay firi. Léegi seen becco am, man mosumaa gis ku am résultat yu ne tool, waxuma amul de, waaye mosuma koo dégg. Premièrement mooy ab sëriñ day xam Yàlla, man koo xamle. Jàng ak xam nag du benn de. Xam mën ngaa jàng te doo xam Yàlla, mën ngaa xam Yàlla te doo jàng. Yonent bi raw ñëpp te jàngut. Bind nañ turam ci kanamam liiru ko, sulhatu Udaybiya, Seydina Ali moo ko bindoon. Ba coow la baree sax, ndax booba Aboo Jaxlin dane ko faral turu Rasulullahi gii te def Ibnu Abdallah suñ doomi frère bi, ndax su ma d'accordoon Rasulullahi yi coow du yegg si fii. Mun ko duma ko far. Coow la bari. Yonent bi ne ko wan ma fi rasul gi tàmbalee ba ci laay gi ma fara ko sama bopp. Yaa ngi dégg, booba mi ngi yaakaaru mbind mi liiru ko. Waaye boo ca juumee ba defee ni yonent bi xamul, da ngay juum. Yonent bi ëpp ñëpp xam-xam, ndax nee na ana madinatul hulum wa aliyin baabuha. Xam-xam bu doon ab dëkk la, maay dëkk ba la wax. Waxul fa laa dëkk, waxul am naa fa kër, maay dëkk ba, buntu baay àll yi. Kon moom sax ci la ñuy xam far.
Moom mi raw ñëpp mënta liir turam, comme jàng ak xamit du benn. Moo tax xàmmee xallama bil xallam ak xallamal insaana maa lam yaxlam dafa baax. Ak wa xallamnaahu min ladunnaa xilman. Mas ngaa xam benn yónnte bu ustaas jàngal?
Déedéet.
Te yónnte bu fi ñëw mooy jàngale.
Déedéet.
Kon kay fam xamee fa la xam xew xew. Sëñ Saliou ne Sëñ Béthio, yow nag Yàllaa la jàngal. Kon xam-xam ba dafaa ne. Te moom xamle na lim xamal Yàlla ci nit. Ñaata nit tey ci ay junni wala ay million ñu man alxuraan di ko jàng, mokkal ko, mokkal xasiida yi, yaa ngi dégg, di ko jàng subaa ngoon guddeeg bëccëg. Te moom moo ko def ci seen dënn, moom mi nga xam ne wax na ne moom firul ijji alxuraan waaw la ci xam, te nuroog ne fa tax mu xam ko. Wa yuallimuhumul kitaab wal hikma moo tax. Waaye li ci gën a garaaw mooy wa yuzakkihim nag, pour nga xam ne Sëñ Béthio mooy sëriñ matub sëriñ. Waaw, borom 17 avril bii nga xam ne moo daje ak Sëriñ Saliou le 17 avril 1946.
Moom defe naa mooy seen Rencontre bi.
Waaw, seen daje bi le 17 avril 1946 mooy cantam gi mu gën a fonk ci àddina. At mu jot moom la def ndeyu cant gi, dellusi na, moom la ñuy waajal nii, ci lan nekk. Yaa ngi dégg, xoolal wa yuzakkihim, Sëñ Béthio lim defar ci ay nit. Seen Maodo, yonent bi dafa jàngale ni yowmal xiyaam kenn ku nekk lu toll ni li nga defar ci aw nit ci kaw suuf, sa daraja noonu lay toll ci Yàlla. Ku la ëpp kum defar ci kaw suuf ci Yàlla, teqale leen ak seytaane, taqale leen ak Yàlla, maqaamaam ca kanamu Yàlla mooy ëpp sa bos. Ñii dane Muhaas ibnu Jabal, ñi ne Seydina Abubakar Siddiq, ñi ne Seydina Ali, waaye comme ko ci mën a wax loolu am na importance, waaye wax ja rek moo ëpp importance. Kenn nit ku gindikoo ci yow la ko wax, xayru mina dunya wa ma fiha, moo gën àddina ak li ci biiram bu la ko doon jox. Kenn nit ku jubee ci yow, yahdi bi ka rek. Yaa ngi dégg? Kon defar kenn nit, gis nga ni mel. Sëñ Béthio nag ay junniy nit, ay millions ngi nit, te jëmmi defar googu borom téere yi dañ ne defarkat yi te dañ koy natt ci ñett. Premièrement mooy génération bi nga defar, ndax ay mag lan wala ay mag ay ndaw. Ndax defar mag a gën a yomb defar ndaw, ndax mag daa jege dee. Ku dem mu dem, ku demul mu dem. Moo tax ku tiit mu tiit, ku tiitul mu tiit. Moom day bu amee ndimbal tuuti rek dëpp. Gone nag bakkanam da koo jege, àddinaam jege ko, bànneexam jege ko, seytaane jege ko. Yaa ngi dégg? Fitti yooyu jëm ci Yàlla yomb ko. Moo tax yonent bi daan wax naan benn ndaw bu jéegu benn jéegu jëm ci Yàlla, mag jéegu ñetti jéegu, ñetti jéegu yee benn jéegu bi da koy wecc, ndax ndaw yi koy xëccoo bari. Yaa ngi dégg? Kon dañuy njëkk a xool ban génération nga defar ci qualité yi. Deuxièmement, nu xool quantité bi nga defar, mooy lim bi. Waaye troisièmement, dañuy xool ban jamono nga defaree. Waaw, temps bi, ndax milieu yi, milieu ba gën a bu gën a mujj axiru samaan rek day gën a naqaree defaree.
Waaw, day gën a tar.
Day gën a tar. Waaye quatrième bi mooy dañuy xoolee lieu bi nga defaree, ndax barab day jeexital ci nit. Wàllu yi daanañ wax naan bu ñu defaree si nit ba noppi, dañuy am barab yu ñu koy tere pour mu dem fa, ndax mën naa supprimer lu ñu defoon ci moom ay at, ndax jëmmi milieu day wàllaati. Yaa ngi dégg? Kon milieu bi nga defaree dañ ko xool. Xoola ñeent yooyu, génération bi nga defar. Sëñ Béthio ay ndaw la ëpp ñoom defar. Lim yor ci ay taalibe, borom karaw yu ñuul la cëpp, te ñi ci ëpp tubaab bii lañ jàngoon, jàngoon alxuraan. Seen suwaa itam doonutoon mbirum Yàlla. Yaa ngi dégg? Ñu bari Déedéet.
Affaire daayira intéressé wu leen.
Li ci gën a yéeme ci nga xam ne ko koy sëñ matub sëriñ, sëñ matub sëriñ ay résultat la, du ay coow, du ay wax. Sëñ matub sëriñ, réew mii ñu war di waxtaane liggéeyu sëñ Béthio la, ndax def na fi loo xam ni loolu yi ñëpp ko ci ameel ak cant, ndax li mu defar ak mbooloo mi mu taqaloon, bu ñooñu doon wayu réew mii, jàmm jeex fi. Yaa ngi dégg? Ñu ña ci ëpp da leen naan fekk ñuy yor socc buy saxaar muy seen yitte. Ña ci ëpp ñu bari dañ daan naan ay am ñoo la bay tàqali ko seen sago njëkk ñuy ñëw ci moom. Ñii dañ daan loge per, ñii doon ay góor yuy leen toog di bënn seeni nopp. Yaa ngi dégg? Ñii am beneen choix boo xam ni seen yitte moo doon lan? Mbirum àddina. Yaa ngi dégg? Ñii ci baal yi lañ daan fanaan, ñii ci soirée yi. Yaa ngi dégg? Ñii di def yeneen ak yeneen, waaye mbirum Yàlla ak mbirum sëriñ yi déedéet. Ndaw ñu toll ci mpo di fo lañ jàppe woon seen bopp. Ñooñee moo détourné seeni choix. Fi ñu toll nii nangami junni nit wala nangami million ngi nit, mbooloom lu mu bari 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 ñu ànd ak moom dëggal ko. Lu mbooloo ma bari bari, borom kawar yu ñuul rek doo fa toog yàgg fa ba gis fa cigarette, wala nga gis fa kuy naani tubaab, wala nga gis fa ku yor comportement bu bokkut ak bi mu war a yor, wala nga gis fa koo xam ne ak bëggam day doon ab safaan. Alxuraan lañ fay jàng, xasiida la ñuy jàng. Seen dënn yi ku ci nekk mën na laa taril xasiida yoo xam ne su fii ba suba du daaneel bu mu tari tari baneen. Li ñu wàcce ci kaamil par jour, seexlu lu bon, mbirum cant Sëriñ Tubaa, liggéeyal Sëriñ Tubaa, jëf ci yoonu Yàlla, bëgg lu baax di ko dox, nga defar ci nangami million ngi nit. Lim bu toll noonu monsieur su ta gis ko defar defar bu toll ni gi Sëñ Béthio defar benn. Te àddina si moo ne dañuy màggal bis bi nga xam dañaa journée tabac di xool lim rey.
Ñuy tux, waaw.
Ñu lay wax ñaata.
Journée sans tabac peut-être.
Waaw kay, journée sans tabac peut-être, maa ngi koy tuub. Waaye dañ lay leeral ñaata lay rey par at, ñaata lay rey ci at mi, nangam ak nangam li muy lor. Waaw, loolu nga xam ne lor jooju mu toll ban koy informer nit ñi ngir bëgg nu moytu ko. Ki liggéente ba fekkoon ca lim bu toll noonu mu génne leen ci, kooku dañ ko war a yoroon njukkal. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Muy wa yuzakkihim jooju génne leen ci lëndëm nag.
Tàbbal leen ci leer. Lim dimbali ci mbooloo mi nga xam ni yoonu seytaane rek la nu jaaroon. Te ab sëriñ li feeg mënagul a tàqale ak seytaane, tàqale la ak topp sa bakkan, tàqale la ak topp sa bànneex, jëmale la ci topp Yàlla, matagul ab sëriñ. Yaa ngi dégg? Waaye yeggale ci Yàlla du ñëpp a ko man, ndax yegg ci Yàlla man caa yeggale boole ko am ndigalul yeggale ca. Sëñ Saliou ne ko képp ku jëbalu ci yow ku ne am ngërëmul Yàlla, te feeg amagoo ngërëm mënoo yegg. Fa rubba xaa'ilin fulaanun qad wasal lam yaxlamil wusula min ayna hasal wusuluna bil xalbi laa bil gismi haasa huwal wusul hindal xawmi. Àjjana li muy neex neex ngërëm a ko féete kaw. Waxadallahu almuminina wal muminat jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati hadnin wa ridwanun min Allahi akbaru salika huwal fawzul azim. Moo tax Sëñ Béthio ku mat a sant la. Sëñ Saliou ne ko ku jëbbali ci yow am ngërëmul Yàlla, nim lijjanti ci mbooloo ñu am ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala gi nga xam ne moo nu wàcce woon ci kaw suuf, taqali leen ak Yàlla. Waaye loolee lépp Sëriñ Saliou woo mu def ko ci moom, mu nga xam ni fii àddina si foo mën a dem fekk fa mbooloo ma, te koo ci jaxasool naw ko. Waaye waxuma la dara, waaye mu njëkk a lijjanti sax seen àddina, defar leen, samp leen ñu doon ay responsable, doon ay boroomi kër, may ay soxna, dagg ay dëkk yu dul jeex te muy ay milliards yoo xam ne ci koppari boppam la, may leen ay kër. Man mii di wax ci laa, ñi may diglu ñu ci baree bari, yaa ngi dégg. Te moom mooy jënd kër yi, mooy lotissé, mooy def courant, mooy def ndox, yaa ngi dégg. Sampal la kër, may la soxna, jox la njaboot, yor la, yor leen, di la orienté. Ñii seenum njàng mu orienté ba mu yegg, yaa ngi dégg. Ñii mu yóbbu ñu tukki, defar sa àdduna ba mu jag, ba noppi maroo la laak sa digganteeg sa borom, defar ko ba mu jag. Nga xam ni kooku li nga ne ko woon jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, yaay xam ni résultat boobu laa defal. Te kenn ku ne ci ñoom ni mu mel ba nga koy naw ba boo jaxasoo ak moom ne cëy moom mi rek mat a jaxasool, avant muy agsi ci moom melutoon noonu. Sëñ matub sëriñ nag loolu lañ koy doyee, mooy faw yooyu day nekk ci moom. Loolu nag lay tax mu mën a nekk mooy day fekk nga yor mbirum Yàlla mi, ndax faw Yàlla def ci yow mbir mi. Moo tax borom ba Ibnu Hajji ba ni day fekk nuurun min nuurillah, Yàllaa lay joxuk leeram, waaye sirrun min sirrihi, Yàlla def ci yow ab sekkareem ba ko la topp nga mën koo taqale Yàlla jooju, mën koo dimbali ci Yàlla jooju. Moo tax ma joxe exemple ne sëñ matub sëriñ mënuma koo jeexaane faneen fu ma gën a jege sëñ Béthio mi nga xam ne damaa dund ak moom, xam ni information ak formation du benn. Moom dafa defaree, te defar moo yombut. Te defar moo fi indi yonente yi, moo fi indi wàllu yi, moo fi indi xutbu samaan yi. Na maqaam moom la ni doon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye gis nga liggéeyam boobu itam sëñ Saliou da ko garanti, garanti goo xam ne ndax bu fekkoon day ñëw benn benn, ndax wax naa la ne la génération bi mu defar, waaye njëkk ndaw yi mu defar, waaye xoola jamono ji mu defaree aaxiru samaan gii moo gën a naqare defari seen Maodo. Ndax loo daan dégg ci ak mbon tey la gën a bari, tey la gën a jàppandi itam, tey sax far lañ koy daganal. Bëgg kenn ku ne am ci liberté. Nga xam ne boo xoolee loi liberté yi, bu nit fexe woon ba yépp mu appliqué ko ci boppam, moo ko bëyee yem rek.
Day nekk bàyyi ma.
Waaw, bàyyi ma lay doon. Mooy koo xam lu la neex def, dootoo bàyyi xel dara, dootoo bàyyi xel, yaa moom sa bopp ci lépp. Yaa ngi dégg loolu nga xam ne liberté yépp ku fexe woon ba appliqué ko ci sa bopp, bàyyi ma nga rek. Kon tey jii la yëf yi gën a takkarnaasi. Ci jooju jamono nag la am moom résultat bu toll yi bi mu defar. Jamono jii mbon daa gën a jege mbaax, mbon it daa gën a yomb baax. Sëñ Béthio fexe ba feeñ ci ji jamono ànd ak Serigne Saliou, feeñ la 17 avril mu investir ko, mu tàbbi ci biir ndaw ñi, fekk leen ci taax yi, ci école yi, ci université yi, ci àddina si fépp. Yaa ngi dégg? Détourné seeni choix, li ñuy jege jege mbir yooyu teewul mu defare leen ba Yàlla rek kay seen yitte, def ci seen xol bi Serigne Touba, def ci liggéeyal Serigne Touba, ñu bëgg lu baax, di jàng Alxuraan ak xasaay yi, seen yitte doon Yàlla ak jublu mbirum Yàlla, àgg ci Yàlla, am ngërëm moom. Loolu day résultat boo xam ni àddina sépp amee nañ ko ak cant, rawatina ku lislaam ñor, rawatina ku bëgg Serigne Touba. Beneen bi ki topp mooy millier. Bu njëkk sëriñ yi matub sëriñ bu daan tërbiya, seexu tarbiya, ba tey sax miin nañ ko ci bu mujj bi, da ngay gor ay daara ci àll ba. Xam nga lu tax ñu daan gor daara yi ci àll bi ak di beru? Même ahlu tasawuf su njëkk si sax dégg nga dañ daan dem ci àll bi, mooy pour nga marooleeg sa borom am li nga bëgg ci Yàlla, da ngay sori yàqu-yàqu yi, ndax bët yi muy gis day jeexital ci xol, nopp li muy dégg day jeexital ci xol. Loolu Alxuraan saxal na ko. Nit ki tamit li muy dund day jeexital ci xolam. Léegi nag boo demee ba ci àll ba nga xam ne sa bët du gis lu araam, sa nopp du dégg lu araam, yaa ngi dégg, doo jaxasoo yëf yu bon yi, wéetal sa borom dafay yomb. Moo tax ngay dégg ñaa baatab xalwa, xaaral ma dugg xalwa, mooy da ngay wéet ngir gën a mën a jekkoo wéetal sa borom. Kon milieu day marqué ci defar. Sax ngay xam ne seen Béthio mi amul morom, kenn xamul lu mu doon. Mooy gars yi day na fekk ci biir milieu boo xam ne comme sa defaroo sax dem fa yàqu. Waaw, ñii nekk ci université yi, ñii nekk ci biir taax yi, ñii nekk ci tubaab ya, yaa ngi dégg, ñii nekk ci réew yi tubaab yi, ñii nekk ci biir Amérique, ñii nekk nangam. Chaque jour sa bët yi foo xool gis lu aram.
Foo diglu déglu araam. Foo làmb daj lu araam. Di jaxasoog lu araam. Subaa ngoon guddeeg bëccëg. Ca biir loola la lay fekk ak loxoom ba. Dimbali la ndimbal loo xam ne la ngay jege jege ñooña doo ñoom dun yow. Yaay yëgal sa bopp ne am na laneen lu la rax lu dul yow. Moo tax Sëñ Béthio mii ku mat a sant la, day sëriñ bu matub sëriñ. Waaye loolu itam sëñ Maodo it, bala maa ñëwaat ci question bi, ñu ngi koy sant. Xam nga lu tax ñu di ko sant? Liggéey bu rëy boobu bii dafa waxoon ne du ma mujjee puso bi mu réer. Daa fexe ba daa di koy sol nag jëmmi Soxna Aida mii. Xanaa xamoo ne Soxna Aida Saliou mii, man gisuma kenn ku ko gën a matub sëriñ.
Déet waay, déet.
Man mii maa la ko man. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Sëñ Béthio daa fexe ba message boobu muy mission boobu mu doon continuité bi. Moom sart yëpp dafa dajawaat ci moom. Nee naa la doo def sa bopp, moom deful boppam de. Deful boppam lim doon, deful boppam kim doon. Sëñ Béthio mi nga xam ne moom la Sëñ Saliou def noonu nii, mu am résultat bi mate nii, moo xëy ne ko lépp lu Sëriñ Saliou defoon ci man, def naa ko ci yow. Coow li kooku la de, ku ko ñëwee kooku ngay waxal, yaa ngi dégg de. Lépp lu Sëriñ Saliou defoon ci man, def naa ko ci yow benn. Yaa ngi dégg. Wëlbatiku it ne ko yaay man may yow, kon ba tey waxul boppam. Wëlbatiku it ne ko jàpp ci yow it mooy dëgg dëgg jàpp ci man. Daane du ma mujje puso bi muy réer. Yow nag yaa ma doy, yow laa wóolu tey ji ak sama ginnaaw, daal koy def nii mu ko mel, nii mu ko def. Jël mbooloo mi taqaleeg moom, digal leen nu ànd ak moom liggéeyam bii. Daal ne képp koo xam ne gis naa ne sëg taalibe yëkkatiku na te fas yéenatu ma mu laal suuf, moom mii laa lay boole, moom Soxna Aida Saliou mii. Ndax kat su ma nee war na moom mii ngeen war a gis. Da kon moom dañ koo def, deful boppam. Yaa ngi dégg? Dañ ko investir, investir boppam. Ba noppi it.
Pourtant loolu am na ñu koy dingat. Xeet façon boobu.
Léegi nag façon boobu nag li ci jaaxal mooy ki xaw dingat Xam nga lu tax seen Maodo loolu garaaw?
moo tax ma laajaale la ko.
Moom ndigal lim jot sax moo gën a matale. Ñaari ndigal la yoo xam ne boo jël mu mat te ñaari yëpp a daja far. Premièrement mooy li nga nekk loolu ci bàyyi, mu ne ndigalu sama borom kër. Soxna ci lislaam am na kenn këpp ci moom baat ku dul borom këram?
Déedéet.
Loolu di ku ko xam ci diine wax ma ko. Moom nag keneen du borom këram de, Cheikh Béthio Thioune mooy borom këram, Serigne Béthio Thioune. Moom borom këram moo ko jox ndigalam. Te du n'importe qui borom kër. Serigne Béthio, Serigne Saliou, moom Serigne Touba mii lépp, yaa ngi dégg. Bu yemoon rek ci sama borom kër moo ma digal li ma nekk rek day doy. Waaye daa am lu ca dolliku, mooy borom këram a dib sëriñam. Nga dolli kii waaye mooy sama sëriñ bi ma yaakaar àdduna ak alaaxira moom ma. Kon man ndigalul sama borom kër di ndigalul sama sëriñ bi ma yaakaar àdduna ak alaaxira moo may def loo li may def. Ko xam diine moom foofu ngay taxawee.
Mais est-ce que sëñ Saliou Samb yaakaar nga ne, parce que li nga wax ni c'est important. Li nga wax ni am na solo trop. Est-ce que yaakaar nga ni Sénégal dana dem ba épouser ci seen xel sëriñ bu jigéen?
Foofu sax dama fa njëkk a joxe masala.
Ok, parce que yooyu itam mat naa leeral.
Dafa mat a leer. Xam nga loolu dafa laaj nga ma laaj bu am solo. Te moom mat na ko. Xam nga lu tax? Xam nga léeg-léeg nga dégg ko ni ci diine nangam daal wax ci am njàng. Diine jigéen du jiite nangam te diine da koy laaj jigéen du jiite ci lan? Jigéen, lislaam néewul jigéen du jiite de. Dane daa am yooyu jigéen du ca jiite. Jigéen mënta jiite ci julli ay góor. Jigéen du mayab sëy. Yaa ngi dégg? Jigéen du imaamu ratib. Jigéen du doon yu ni mel. Yooyu yëpp lislaam ne jigéen du ca jiite góor, amu ci benn ba soxna yi da ànd ak mbooloo mi amut. Ndax ñun dañoo réer di xam suñ diine. Yaa ngi dégg? Yooya bu jotee maamum lay doon, nun taalibeem yi lay jiital, ñin ñu mu jàpp ne mën nañ ko. Yaa ngi dégg? Waaye ma jox la beneen misaal bu gën a leer. Seydina Cheikh Ahmada Tidiane xutbul xaws radiyallahu anhu, moo mag ma.
Radiyallahu taala anhu.
Kooku de du wax ci diine lu kenn di werante.
C'est clair loolu.
Jawaahirul Mahaani wa Buluuxul Amaani ab téeréem la, yaa ma ko gën a xam. Ñaari xaaj la, gisul awal ak gisul sani. Lii ma lay bëgg wax ne mi ngi ci gisul awal bi, xam nga jàkkaarloo ko toll ne yow mu gën maa xam loolu, kon damay faaw ma xam ko. Yaa ngi dégg? Gisul awal bi ci buntub juróomeel bi. Seydina Cheikh leeral na fa lu Yàlla def jigéen lu gën a rëy lii nu jàpp ne jigéen mënu ko doon. Xam nga dañ naan sa jigéen bi doonub sëriñ jiite góor ak jigéen. Seydina Cheikh foofu dafa leeral ni nuurul xutbaan yi te gi woon ci yonent bi ba tax mu nekkal Yàlla ci kaw suuf. Bi mu làqoo, Sayyidatuna Fatima li mu jot a dundaat ko si néew. Moo xam 3 mois la ñenn ñi wax, ñi ne 6 mois, ñi ne juróom benn weer.
juróom benn weer, am na
Cheikh nee na li mu jot a dundaat ko si néew, moom moo yor leer googu. Seydina Babacar di xalifa bi. Te leer googu ku ko yor, waxuma la yaa jiite góor ñi jigéen ñi de. Géej gi benn duus du jug ci lu sa ndigal. Garab gii benn xob du yëngu ci lu sa ndigal. Malaaka kenn sañu taraf ci lu sa ndigal. Àddina mulkook malakoo lu yëngu te du gis sa ndigal, ndax Yàllaa la ko jox pouvoir boobu, dañ lay dégrader, ndax nuurul xutbaaniyatul xusma lañ koy wooye. Nee na Sayyidatuna Fatima moo ko yor diir bu mu dundaat. Fatima du jigéen. Kooku la waxuma la jiite góor ñi jigéen, waaye mbindeef yëpp la jiite. Nit ñi leen di wax sax dañoo xamut te jéemunoo xam. Moom Seydina Cheikh sax da caa teg ni buntu boobu dañ koo tax siisal Sayyidatuna Fatima, tëj nañ ko. Yaa ngi dégg?
Mu set loolu maanaam particularité la woon.
Waaw kay, waaye ci biir téere bi nag Seydina Cheikh da caa indiwaat koo xam ni moom moo ko seereel boppam ci kaddu maamam.
Ndax nee na dox naa ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii lépp mi ngi Jawaahir Mahaani, yaa ma gën a xam.
Xam naa bu baax.
Dane dox naa ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàgg. Ma leer gi tàng, ma laaj sama maam nag fii ma ci yegg ndax kenn mos na caa yegg. Sama maam nee na maam ne ko fii nga ci toll nag kenn ci wàlliw yi mos caa toll fii. Daa ne ko waaye boo xaajee leer gi ñaari xaaj wala fukkeel bi, sa ñetti maam, sa ñaari maam àggoon nañ ci xaaj bi. Ne ko sa maam ju njëkk ji mooy Seyxna Abdul Xaadir Jilaani, sa jeneen maam ji mooy Ibnu Arabil Atimi. Yaa ngi dégg? Ñoom boo xaajee leer gi àggoon nañu foofu. Moo tax wàlliw yi daal di saxal ne ñetti wàlliw yi ñoo sut ca wàlliw ya: Seydina Cheikh Ahmada Tidiane, Seydina Abdul Xaadir Jeylaani ak Ibnu Arabil Atimi radiyallahu taala anhu. Kon Ibnu Arabi Seydina Cheikh ko seere darajaam ci làmminu yonente bi. Ibnu Arabi moomu nag moo ñëwaat ci ay fataawaam daal ne loolu Seydina Cheikh wax te Yàlla wane woon ko ci Fatimatu, Yàlla xamal na ma ne ma sa bunt boobu tëjuwul. Daa ne doonte gisaatu leen ko ngir raar, saa yu soobee Yàlla mën na ko feeñalaat. Kon foofu lu tax mu ubbi yooyu mooy nit ñi seen xel la ñuy demee, duñ demee texte. Yaa ngi dégg?
Waaw, il faut ñu dem ci texte yi parce que
duñ demee ci texte yi, yaa ngi dégg? Waaye soxna Aida lii mu jiitee mbooloo mii, kenn ku la mën a indil aaya bu ko teree amut.
Ah bon?
Déedéet, man mii maa la ko wax. Ku la mën a indil hadis bu ko teree amut. Yaa ngi dégg?
Ndax du aaye du hadis.
Du aaye du hadis. Sa xalaat nag mën nga ko wax. Wax sa xalaat nag moom comme ko ne yéen ñi koy def sax xam ngeen ne ku ne am na xalaat. Loolu xam nga garawut, yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye lii day lislaam dig taalibe. Ndax boo ñëwee ci wàllu lislaam ji, responsabilité yi Yàlla séddale, yii góor rek ko koy yor, jigéen du ko yor, yii jigéen doo nga ko yor, góor du ko yor, yii ñoo ca yem. Boo ñëwee ci yooyu, wax naa ko ba tàyyi te mujj naa ko wax sa jotaay bii, yaa ngi dégg? Benn responsabilité bu Yàlla tere jigéen jiite ci góor mu yor na ca amut. Kon texte sariya buy tere li mu yor liggéeyab Sëñ Béthio bi, da ngaa jàngoon benn téere ab aaya ko addi mu di la ko wax. Màggal gi ni ñu koy màggalee jàng ko ci ay gàmmo gi, xasayit yi, sun taalibe gii, loolu la ñu jiitee. Liggéeyub Sëñ Béthio bii, Sëñ Saliou dane ko li ma def ci yow, Sëñ Béthio jàngul Alxuraan bi, def defub Sëñ Saliou moo nekk ci moom. Sëñ Saliou moo def ci moom mbiram, sañ-sañub Sëñ Saliou moo nekk ci moom. Loolu lañ ko toppee. Sëñ Béthio topp na ko ngir mu nuy jàngal, dañuy xamal Yàlla, dinu dimbali ci Yàlla, dinu yar ci Yàlla, ndax sayxul murabbi la, sayxul muraqi la. Yaa ngi dégg? Te ñun ñi ànd ak moom ñëpp xam nañ ni mat na sëkk lim doon. Loolu yi mu doon nag, loolu yi la def Soxna Aida, moom la nu booleeg nun, moom liggéeyam bii la àndeeg nun, moom la àndeeg nun. Kon loolu moom luñ weesu la. Moo tax nit ñi dañuy wax seen xalaat ak nanga wala bi ci topp it mooy moo mat ko sëkk nag. Ndax fi mu toll nii liggéey bi fu mu sa toll ci wàllu yare tey la gën a raw. Moom yarkat la, moom Soxna Aida mi. Fi mu toll nii xasida yi, gone yi gën a ndaw dañuy tari bakaana xan nooru daari ni réew mi ak bitim réew. Li ñuy jàng ci kaamil fii Tout tànk yi.
mooy tout tànk yi.
Xanaa xam nga bët bu set li ñuy wàccee ci ay kaamil ci kuréelam bii, ba kuréel bi dee kuréel bi tey njàng mi mos fa àgg. Te loolu xam nga lu tax mu mën a nekk? Mooy ak matam, mooy daa yokk wàññiwut. Liggéey Sëñ Béthio fu mu sa toll borom benn la yóbbu na ko fukk, te loolu àdduna ko seere. Waaye defar gi fi mu toll nii, njàngum Alxuraan mi, njàngum xasida mi, njàngum xam-xam mi, yaa ngi dégg, yar gi ci ak taalibe, ba ci jigéen ñi sax da leen dajal leen wax ni nuy séyee, nan nañu toppee sa borom kër, borom kër nan la yore soxna, yitte jim ci def, gëm gim gëm Sëñ Béthio, wóolu gim ko wóolu, doyloo gim ko doyloo, fexe gim fexe ba xam ni kenn defu ko ni mel ko dul Sëñ Béthio, kenn defulu ko lim yor ko dul Sëñ Béthio. Mu yor benn bët nekk ko jàkk te du xef. Looloo di ngor. Booy seet as góor dëgg, booy seet jullit dëgg, booy seet taalibe dëgg, jàppal Soxna Aida Saliou.
D'accord, loolu mbokk yi ma fàttali ñu ngi daanaka sax 2 minutes moo ñu dese, ah, wala 3 minutes, parce que maa ngi la doon topp bu baax a baax, moo tax ma ne tekk rek. Ngeen baal ma di la déglu ni nga dikkee itam am na solo lool, ndax xam-xame na, leer na, te tamit am na ci yu bari yoo xam teg nga ko ci ayatul quran yoo xam ne itam yoo wax dëgg Yàlla yu mën a nangu prix moomu la, maanaam prix moomu tafsir boobu xel mën na ko nangu ci loolu itam. Léegi diggante Serigne Saliou Mbacké ak kii di Cheikh Béthio, dañu daje en 1946, ca ndaje moomee ca la lépp xewe kon ba ngeen agsi fii.
Ndaje
maanaam loolu moo déclenché lépp, loolu laa bëgg a wax.
Loolooy cosaan li, kullu shay'in yuraddu ila aslihi, yéen a koy wax.
Yuraddu ila aslihi, ñu delloo ko ca cosaan la.
Lépp lu ko delloo cosaan la.
Waaw, nga nekk ci 76e comme 78.
76e édition bi la.
76.
Waaw, le 17 avril 1946 bi mu dajee woon ak moom. Ba ren jii ñu ngi ci 76e édition bi. Ren jii nag Soxna Aida Saliou teg na ko foo xam ni mosu fa àgg. Nun ko mus a waajale, fu ko mus a teg, yóbbu na ko fa ko romb. Woo na ci àdduna sépp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul benn jullit, bàyyiwul benn tariixa, bàyyiwul sax ku dul ab jullit, ndax ak cant amul xejj, amul seen, àdduna ñëpp a bokk. Ba ci malaaka yi buñ mënoon a ñëw sax nan ñëw. Ñoom nag duñ lekk duñ naan, loolu problème bi.
Loolu Yàlla ko wax.
Xanaa yëfi berne la.
Sëñ Sall, yaa neex waaye nga ne malaaka yi duñ lekk duñ naan. Wax nga dëgg de.
Waaw, seen problème ak cant ko ca dem te naroo lekk naroo naan.
Wax nga dëgg de.
Xam naa yow say mbir xanaa.
Tabarkàlla.
Durus mi rek.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci xam-xam bi nga fi wàccee, ni nga defee muxaddima bi am na solo trop. Éclaircir nga point yu bëree baree bëri. Di la gërëm itam ci sa disponibilité, parce que ñëwoon nga fi itam daanaka léegi mu xaw a am ay weer dikk ci wàllu nit ki cant gi ni mu war a sante doomu aadama ak Yàlla ak boromam ak cant ni mu waree. Alhamdulilahi rabbil alamina, Yàllaa ko yeyoo nga andi ci ay tawdihaat yu baree baree bëri. Di la gërëm également, di gërëm également soxna Aïda mi nga xam ne itam tudd nga ko fii. Ak itam ndigal li nga xam ne itam jot na ko, mu jógee ci borom këram. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan itam, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Tey ci Ramadan bi dañoo dikkoon ak Serigne Saliou Samb mi nga xam ne dañoo naw xam-xamam, xam ne ko mokkal alquran la, ñu woo ko fi ak rawatina ak seen bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Yàlla na Yàlla defal ñu sutura.
Waaw walla ñu ngi ci woo ñëpp nag.
Muy le 17.
Waaw, le 17 woo naa la ci.
D'accord. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
ربنا تقبل.